Gars yi, daa mel ne sama passe bi daa am problème de. Waaw, loolu lay nirool quoi, passe bi. Waaw. Gars yi, allo, allo, maa ngi ziar, maa ngi ziar. Passe bi daa am problème de waaye waaw, xam naa gars yi ngi dugg. Ok gars yi, passe bi dafa am problème, ngeen maye kër rek ñu def benn live bu ndaw, mooy live bu gàtt rek pour waxtaan ak sénégalais yi. Man la bëgg bàyyi bañkat bu sell bi, maa ngi ziare ñëpp, di leen wàcc seen wàccuwaay bu baax a baax. Ah, di ñaanal Yàlla sénégalais yi ak fépp fu sénégalais nekk, maa ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di wax ne gars yi, coronavirus lu am la. Gars yi, respecté leen masque yi, respecté leen distance yi, moytu leen dajaloo yi. Ñu mën a ñàkku ji nañ dem ñàkku ji. Lii mooy message bi nga xam ne moom laay jàllale, man bëgg baay bañkat, parce que dañoo nekk ci coronavirus, mooy mbas mi. Ñi mën a dem vaccin wu, dem leen ñàkku ji, da leen takk masque yi, di respecter mesures barrières yi. Am na solo trop parce que feebar boo gis am na lu koy saafara. Comme docteur yi jox nañ liy saafara feebar bi, nañ leen ko jëfee ndax feebar bi man ñoo bàyyi. Man loolu laa gëm. Yenn détails yëpp gëw ma ko te gëmatuma ko. Waaw, man duma docteur. Yow mi commentaire ci coronavirus doo docteur, parce que su fekkoon docteur nga, soo feebaree doo dem kër docteur naan leen sama bopp bi day métti ak sama lii day métti. Sénégalais nag moo yor jikko boo xam ne lépp lu ñëw rek mu ne moom am na ci xam-xam. Football mu ne am na ci xam-xam, lamb mu ne am na ci xam-xam, coronavirus mu ne am na ci xam-xam, te maîtriser wul dara lu dul làmmiñam la yor rek di wax. Kun lu ci nekk ak seen domaine nañ leen ko bàyyee. Docteur yi ñoom ñoo moom domaine u coronavirus. Nañ bàyyi docteur yi ñu joxe ndigal yi, ñu wéy ci seen ndigal yi. Loolu mooy tax ñi taxe, parce que képp koo xam ne bëgg ngaa dugg àjjana, li la sa sëriñ di digal soo ko jëfee, Yàlla mën na la dugal àjjana. Kun képp ku bëgg a am santé bu wér, bëgg a am wér-gi-yaram bu baax, li nga xam ne moom la lay docteur yi di digal, jaajëfaay, li nga xam ne moom la lay docteur yi di digal, soo ko toppee mën nga am santé bu baax, mën nga am wér-gi-yaram. Parce que coronavirus su ngeen gisee mu ñëw ci Sénégal, kii la quoi, mbas la moo xam ne dañuy ñaan rek Yàlla jëlee ko Sénégal, Yàlla delloo si wér-gi-yaram yi lépp Sénégal. Mais nañ leen respecté li docteur yi di wax. Loolu laa gëm, loolu la ñu war a def, loolu moo fi jëlee. Mais bañ a déglu yenn opposition yi nga xam ne bëgg Sénégal yàqu, bëgg Sénégal am fitna rek moo tax ñuy wax. Bëggaluñ Sénégalais yi jàmm. Lépp lu ñëw pour lor Sénégalais yi, ñoom xoola danañ ci ànd fexe diaboliser Sénégalais ba Sénégalais yi dootuñu xam sax fan la dëgg féetee. Ñi moytandiku ko ñooñu bu baax a baax a baax a baax, te jéem a déglu li docteur yi di wax, ñi jëfee li docteur yi di wax. Man loolu laa gëm. Gars yi, partagé leen ko mu yaatu. Tey waxtaanu tey bi nag, kilifa la, mooy kilifa mi nga xam ne tey mooy coow ci réseaux sociaux yi, mooy coow ci média yi. Moom kilifa bu Y'en a marre, mooy waajooju noonu nga xam ne rek yàgg naa ko fi di dénoncer. Gars yi nanguñ ma gëm, yàgg naa leen di dénoncer. Gis ngeen ñii naan ay activiste lañ te ñu nekk fii, kenn du ci activiste, kenn gëmu ci Sénégal, seen bopp lañ fi nekkal, ay trian lañ, ay tekkatul dir lañ. Lépp lu ñuy wax Macky Sall si ñoom la ëppee. Man maa ko wax, man bëgg bàyyi, te yàgg naa leen di ko wax, te da ngeen continuer di ci teg seen bët incha Allah ci kàttanu Yàlla, barke Rasulaay. Gis ngeen li ma leen di wax nii, da ngeen continuer di ci teg seen bët ci lu amul sikki sàkka. Nee naa leen ñii gëmuñ Sénégal, ñii seen bopp lañ fi nekkal, muy Y'en a marre and muy Y'en a marre ak Guy Marius Sagna ak consort googu yëpp ay dóorkat lañ. Ñoom ñëpp ay dóorkat lañ, te yàgg naa leen di ko wax, mais ñu ci bëri duñ ma gëm. Mais nañ dem ba ci kanam, parce que lu tëw a xamul dafa yàggul. Lépp dana leer incha Allah ci kàttanu Yàlla. Gis ngeen Y'en a marre, yéen sénégalais yi, man jàpp naa ne fàtte daf fi xajul, fàtte moo fi xajul ci Y'en a marre 2012, jamonoy Abdoulaye Wade.
Y'en a marre ñoo fi newoon, jiite fi bépp xeex boo xam ne amoon na fi, bañ perte fi. Ñaata doomu sénégalais ñoo dee avant Macky Sall di yéeg? Y'en a marre bañ ba Macky Sall yéegee, dañoo ñëw dugg ci biir nguur gi di fa jëfee seen intérêt. Ñi leen di jox xaalis, ñi lekk na muut, ñi dem ba xam ne Macky Sall def na deux mandats, ñi xam ne fi mu ne nii nguur gi kat cate na, ñi ne xaaral ñi daw lonkal langal ko Sonko. Moo tax léegi ngeen gis Kilifa temps yëpp da ngeen koy gis ci ginnaaw Sonko. Ba Sonko di jënd xarum tabaski sax, Kilifa moo dem jënd xaram tabaski bi. Te nee na activiste la de. Dara warulu ko lu dul ñoom politicien bu ñu yaakaar ne sa falu mu ngi waaj a xeej rek, dañuy daw tata fula pour soo faloo man leen cër ci ngato bi. Moo tax ma ne leen ñii gëmuñ Sénégal. Yéen sénégalais yéen a war a yeewu. Tey Kilifa mii tey taxaw fi guddeeg bëccëg, rëy làmmiñ, di saaga Macky Sall, di xas Macky Sall, di xas gorñu, di saaga sénégalais yi guddeeg bëccëg, naan ay sénégalais hypocrite lañ, naan Macky Sall sàcc la, gouvernement am sàcc la, ay tekkatu deal lañ. Moom tey dañ koo jàpp ci mbiram tekkatu deal, grand franc délit, moom Kilifa bu Y'en a marre. Te amul lépp lu ne lu mu traité wul politiciens yi fii, amul lenn lu mu waxul nit ñi fii. Tey moom lañ jàpp, vidéo bi tas na, maa ngi ko partage sax sama biir page, tas na, Sénégal yëpp a ngi koy seetaan. Muy séddoo xaalis boo xam ne ay doomu sénégalais yoo xam ne dañoo bëgg a tukki bitim réew, di taaba taaba ba am njëgu lu ñu war a tukkee. Yow Kilifa nga defar leen ay faux visa, ay faux passeport, tëggal leen wëndeelu, jël xaalis ba pare nga ne da ngaa gëm Sénégal. Ay doomu sénégalais yuy taaba taaba, ay baadoolo yuy taaba taaba pour bëgg a tukki, nga nax leen, lekk seen xaalis. Ba pare nga ne ñooñu ngay xeexal, te nga leen di nax di lekk seen xaalis, ba pare bëgg a wax ne ñooñu ngay xeexal. Moo tax da ngeen war a yeewu yéen sénégalais yi. Gars yi, ñun duñ mos a dellu ginnaaw di dénoncer li ñuy dénoncer, parce que xam nañ ne li ñuy wax dëgg la, te li ñuy wax jamono daf ñuy jox dëgg, parce que yàgg bawul dara. Su fekkee Kilifa bu Y'en a marre dafa war a taxaw fii na moom doomu sénégalais yi lay xeexal, activiste la, dafa gëm Sénégal, Sénégal a tax muy xeex. Moom Kilifa moomu di teg dil ay doomu sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg a tukki Europe. Seen yaay xamoo ndax terrain lañ jaay, xamoo ndax seen papa seeni tool lañ jaay, xamoo fan la lijjantee xaalis. Ñëw na la damaa bëgg a tukki, nga koy defal ay faux visa ki faux passeport ak ay faux yoo xam ne lekk xaalisam, mu nekk ci dëkk bi di wër di taxawaal. Te Kilifa, lii ñuy wax nii dëgg ju wér kéng la, yow ci loolu ngay dox. Sénégal yëpp xam nañ ko, yàgg nañ ko nag di riim, yàgg nañ ko di laam-laamee. Gars yi naan noo dañ koy sosal ak, mais lii nag dafa leer, parce que lu na fang kenn du ko jeex. Barke Rasulullaay, tunga na du teew ñuy nataal. Gars yi, seetaan ni leen vidéo yi. Vidéo yi du ay sos, du ay montage, du ay manipulation. Lii lu ne fang la. Moom Kilifa di wax di séddoo xaalis. Ñuy wax trian bu mag boobu ñuy wax CC saay-saay bee muy CC ba Soyibu. Mais Soyibu, yow Kilifa mënoo ko setal. Barke Rasulullaahi, yow Soyibu dañ la ciy xeeb. Yow Soyibu bu CGB, nit ñi dañ la ciy xeebee, nit ñi dañ ciy xam ne yow ab naafiq nga. Mais Kilifa bu Y'en a marre ab trian la, munoo ko setal, munoo ragg deram, munoo ko setal mukk ci kanam sénégalais yi, parce que ab trian la. Te xoolal, su weddee moom Kilifa, su weddee am nañ ay audio yoo xam ne su doftaloo ñu teg audio yi, ngeen déggaat yeneen di même vidéo bi ngeen. Gars yi, maa ngi jël ñu doon woo rek. Gars yi, da ngay live ñu lay woo. Yeneen deal yoo xam ne moom Kilifa mu ngi koy teg ay audio yu leer nañu, te su weddee audio yooyu dañ koy teg, sénégalais yëpp déglu, pour ngeen xam ne waa ji tekkatu deal la, dóorkat la. Ñoom ñëpp waa Y'en a marre, ñoom ñëpp ay dóorkat lañ. Ñooñu ñoo fi nekk ne ñoom Sénégal la ñuy xeexal. Ñooñu ñoo fi nekk di tànqal nit ñi guddeeg bëccëg, di emmerder sénégalais yi ci mbedd yi, di emmerder. Gars yi, may leen kër yi, parce que ñu ngi maye ay bopp mer. Su ma paree ñoom ñëpp laay bloqué seen, ñoom ñëpp laay bloqué. Maye leen kër yi, parce que dañuy bëgg a saboter live bi, moo tax ñuy maye bopp mer yi. Est-ce que yéen may dégg? Dañuy nekk ci dëkk bi di emmerder sénégalais yi guddeeg bëccëg, suba ngoon, di tànqal sénégalais yi. Suñu waxee ñu naan ñoom ay activiste lañ, Sénégal lañ gëm, Sénégal lañ xeexal, te suñ jékkoo doomu sénégalais yi defal leen bagage. Xam man kan laa gëm? Mooy ki yërëm, ki yërëm sénégalais yi, ku sañu ta def sénégalais lu ñaaw. Kooku soo ne ma activiste nga, man dama lay gëm. Mais koo xam ne doomu sénégalais yërëmoo leen, di leen teg deal ci ay visa, ah, ay faux visa.
Nga leen ciy teg dil di lekk seen xaalis. Nga jàpp na loolu gëm sa réew la, loolu bëgg sa réew la, loolu xeexal sa réew la. Sénégalais yi ngay nax, waaye ñi leen yeewu, ñi nand ci yéen, ñi yeewu ci yéen, ñooñu mënul leen nax. Man yàgg naa di dénoncer gars yi, parce que nee naa leen ñii ay trian lañ, ñii ay sàcc lañ, ñii ay tekkatu diil lañ, seen bopp lañ fi nekkal. Parce que dara jarul yow sénégalais bi ngay topp ay Y'en a marre ak ay ñoo xam ne tekkiwuñ dara, ay rappeurs yu raté lañ, ay rappeurs yu perte. Duñ leen wàcc parce que da ngeen ñëw pour nax askan, pour escroc askan wi. Barke Rasulaay. Mais yéen ñëpp da ngeen feeñ, muy Abdou Karim Gueye, xolal, muy Fou Malade, consort googu ñëpp ñëpp, Guy Marius Sagna, yéen ñëpp da ngeen weeru ni géej gi. Xam nga lan moo tax ngeen war a weeru ni géej gi? Ah, parce que yéen seen yitte ak seen yéene ak seen yëg-yëg mooy ngeen taal Sénégal, mooy seen yéene. Mais gëmul leen sax Sénégal, mais li ngeen di manipuler lépp bëgg a taal suñu dëkk bi moo tax ngeen di def li ngeen di def. Waaye jeunes yaa ngi commencé yeewu, jeunes yaa ngi commencé di conscience. Parce que lan moo tax? Parce que ñi ngi tegal seen bët seen jëf yi ngeen di continuer di jëf, ñoom ñu ngi koy gis, muy jeunesse su Sénégal bi. Waaw, li ngeen loon tànde 2012 sa jamonoy Ablaye Wade, 2021, 2022, 2023 ba 2024, loolu dootul jàll fii ci Sénégal. Parce que nit ñi dem nañ ba démasqué leen, ba xam ne yéen ay saay-saay yu làqatu ngeen, parce que li ngeen di xeeñ diwoowu leen ko. Sénégalais yaa ngi commencé di yeewu. Waaye Y'en a marre, kër gi bu Kaolack, ñooñu man maa ngi ñoom ñoo dëkk Kaolack, xam naa leen bu baax. Ay bandi salta lañu woon biir Kaolack, nekk fa di def ay yaramu neen, di wax ay waxi dof, jékki-jékki bëgg a triande Sénégalais yi. Jékki-jékki ne dañoo créer benn groupe bu ñuy wax Y'en a marre, manipuler Sénégalais yi, dox ci xelu Sénégalais yi, fexe ñëw imposer ko Sénégal. Comme Sénégalais bi moom su sonnee rek, moom ci loo ko nax rek da lay topp. Nit mën nga dëkk bi mën na métti nga sonn, mais àndal ak sa ngor ak sa xel ak son conscience. Parce que gars yi suñ la bëggee teg deal, si sa biir coono lañ lay fekk si tegee la ci deal, lekk sa alal. Sauvé wuñ Sénégalais yi, parce que soo leen déggee ñuy wax, yow Sénégalais bi da ngay jàpp na ñii lii ñuy wax nii dañ koy wax ngir man sama coono quoi, parce que man la ñuy xeexal dugg na. Déedéet, yow sa coono la ñuy jël di la di ci dóor, maanaam di ci dóoree, ci sa coono la ñuy dóoree, sa coono la ñuy dóoree Sénégalais yi. Waaw, fan yii nag Sonko lañ ko langal, gis nga leen. Parce que lu tax ñu langal ko Ousmane Sonko? Parce que dañoo jàpp ne Sonko day falu, te su faloo ñoom mën nañoo mën a tedd comme niñ defoon ci Macky Sall. Avant Macky di yéeg dañ ko langaloon Macky Sall, Macky falu, xam nga ñi am fa seen benn weccet ñi lekk. Yéen non, Sénégalais yi danañ leen nand bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag man damay wax ne yeewu dafa jot, yeewu leen. Man bëgg baay bañkat, lenn mooy sama combat, mooy sensibiliser samay jeunesse, sensibiliser askanu Sénégal pour ñu xam ne réew mii di Sénégal ñun ñoo ko moom. Ñun doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo juddoo ci réew mi, fekk baax ci réew mi, ñun ñooy borom réew mi. Buñ nangu mukk ñiy taal suñu réew, buñ nangu mukk ñi ay nit di ñuy jaxase ba ñuy nekk ay noon, buñ nangu mukk di nekk ay rancunier yoo xam ne ni ëllëg dañ koy réccu. Buñ nangu loolu, parce que ñoom ñi ñuy manipuler ci loolu, dañuy bëgg a def loolu noonu. Ñoom gëmuñ Sénégal, bëgguñ Sénégal. Lenn moo leen ñor ci Sénégal mooy dañuy sëlmal bëtu askan wi, médias yi ak télé yi jël leen di leen teg ci plateau yi, ñuy dox ci xelu askan wi, ñi leen di jox xaalis, ñi ciy tëdd di ci defar seen avenir, di génn di wax nga foog ne ñi dañoo gëm Sénégal, fekk ñoom la ñuy xeex ak Sénégal sax nekkul benn. Ma bëgg na ngeen yeewu, parce que man bëgg bàyyi sama combat dëggantaan mooy ma sensibiliser jeunesse bi pour ñu yeewu, ndax yeewu dafa jot. Gars yi, yeewu leen ngir Yàlla. Ñii nekkuñu ay activiste, ñii gëmuñu Sénégal, ñii bëgguñu Sénégal. Yeewu leen ngir Yàlla, yeewu leen, yeewu leen. Defe naa ne Sénégal ku ko bëgg doo am yéene pour mu tàkk. Defe naa Sénégal ku ko bëgg doo am yéene pour Sénégalais dee. Wallaahi du caaxaan. Xool leen tey li xew Côte d'Ivoire. Ma jox leen benn exemple li xew Côte d'Ivoire tey. Côte d'Ivoire nekkoon na dëkk boo xam ne dëkk bu développé woon la ci Afrique. Dëkk bu gënoon a développé ci Afrique moo doon Côte d'Ivoire.
Suñu papa yi ak suñu yenn maam yi ak suñu yenn grand frère yëpp, Côte d'Ivoire lañ doon dem di moodu moodu ji. Sénégal daawul dem Europe, Côte d'Ivoire moo nekkoon seen États-Unis d'Amérique. Sénégal yu bëri Côte d'Ivoire lañ naan dem parce que dafa amoon koom-koom, dëkk ba naatoon neex. Waaye dañoo manipuler Ivoiriens yi, dox ci seen biir xel yi, naan leen ay révolution, ay dugg na fii, ay génn na fii, ba Ivoiriens yi taal seen dëkk ba. Bañ taalee seen dëkk ba ngir ñan? Ngir benn Laurent Gbagbo ak Alassane Ouattara. Côte d'Ivoire am 3000 morts. Côte d'Ivoire ci diggante Alassane Ouattara ak Laurent Gbagbo. Ba dëkk ba tàkkee, genn wàllu Côte d'Ivoire gi yëpp dee. Ñaar ñooñu nga xam ne ñoo taaloon réew ma, tey jii ni toog nañ di xaxataay, di ree, di laamisoo, di waxtaan, di bégee. Te rey nañ 3000 morts yoo xam ne ñoom ñaar ñoo tax 3000 morts yooyu dee biir Côte d'Ivoire. Te ñoom ñaar juboo nañ. Gbagbo ñibbisi na Côte d'Ivoire, toog na, ñëw na nekk ak jàmm ak Alassane Ouattara. Mais c'est grave, 3000 morts. Léegi yéen Sénégal, loolu ngeen war ci def jàngat. Tey jii nii Sonko su jaree nga joxe sa bakkan, Macky Sall su jaree nga joxe sa bakkan, Khalifa Sall jaree nga joxe sa bakkan, da ngay dee. Ñoom ñiy dund ëllëg, ñoom ñeen ñu toogaat ci benn sées di waxtaanaat, di lekk ak naan, di laami sow, ña dee perte. Lii mooy Africa. Kun yow doomu africain bi, fexeel nga am sa fulla ak sa fayda. Bu la benn politicien jaral ngay joxe sa bakkan bi. Parce que dama am lu ma naqadi ci li xew Côte d'Ivoire ba ma gisee Alassane Ouattara ak Gbagbo ak Laurent Gbagbo saafuwante. Dama am lu ma naqadi. Te xoola tey Côte d'Ivoire soo fa duggee, ñoom ci seen histoire tax na ba ay xeet yoo xam ne sax xoola dootuñ laalante, ay xeet yoo xam ne dañuy am problème ci ay diggante Bawle, ay Bété, ay diggante Jula, xam nga, muy xeet yoo xam ne jamono yi duñ laalee biir Côte d'Ivoire. Ku ci nekk yaa ngi jàppal sa morom en ngir ñaari président yu manipuler askan wi ba ay xeet yoo xam ne duñ laalee. Da ngay dem ci Bawle yi ñu ne Jula yi dëkkuñ Côte d'Ivoire, nga dem ci Jula yi ñu ne la Bawle yi fële lañ dëkk Ghana, nga dem ñee ñu ne la Jula yi Mali lañ dëkk. Di racisme, affaire de haine, affaire de xeet, ñoom ñoo ko fa indi. Ñoom ñaar ñooñu nga gis na ñoom ñooy juboo tey, ñoo fa indi problème boobu ba dëkk ba am 3000 morts. Ngeen bëgg man bëgg bàyyi ma man ma war a toog bokk ci ñiy manipuler pour askan wi génn dee, ma war a toog bokk ci ñiy manipuler pour sénégalais yi ñàkk seen bakkan ci cause de lan? Ay politiciens yoo xam ne tekkiwuñ dara ci askan wi. Man sama bàmmeel moo ma gën a lépp lu may gis, du xaalis du koom-koom. Barke alxuraani karim, wóor na rasulullaay. Man su ma naree jël xaalis di manipuler sama askan pour ñu yegg ci tooxi duuna, barke alxuraani karim, yàlla na ma yàlla rey. Man sama réew laa am, sama réew laa gëm, te dama xam lii politicien, xam ne askan wi ay innocent lañu, population bi ay innocent la ñu ci bëri xamuñ nu mu demee. Dañuy jàpp na rek li média bi di wax mooy dëgg, jàpp na li nit ñi di wax ci réseaux sociaux yi mooy dëgg. Ñoom complexe boobu la ñu am, jàpp nañ ne lu jaar ci réseaux sociaux rek dëgg la, ñii jàpp nañ ne lu jaar ci télé dëgg la, ñiy manipuler askan wi ci loolu noonu. Bu benn sénégalais bañ benn sénégalais ngir politicien, bu benn sénégalais enal benn sénégalais ngir politicien, parce que soo ko defee yaa ngi def loo xam ne da ngay juum. Sama waa ji, nañ leen bokk ñi xeexal suñu réew mi. Barke alxuraani kërim, xolal ñàkkal ba dee, mais gëmal Sénégal, bëggal Sénégal na la jaral lu nekk. Mais bul nangu mukk bokk ci ñuy sacrifice réew mi, bokk ci ñuy yee fitna ci réew mi, bokk ci ñu bëgg a taxaw pour yàq réew mi. Bañ naa ba lànk ba tëdd ci suuf, barke alxuraani kërim, ngir sa intérêt bopp. Gars yi, partagé leen mu gën a yaatu. Ngir sa intérêt bopp duñ ko def, dañuy lànk ba tëdd ci suuf. Pour nag lii leer na, man li may wax day continuer di feeñ, li may wax day continuer di leer naññi. Bëgg bàyyi ay kàddoom doq gëlëm la, ci kaw rek la jëm, waaye du wàcc mukk ci suuf. Lépp lu ma leen wax da ngeen ci teg seen bët, incha allah. Man ci seen biir laa nekkoon, seen biir laa nekkoon, ànd ak ñoom daan xeex. Mais man Kenn du ma manipuler, kenn du ma jënd, parce que kenn amul sama njëg. Ba ma demee ba xam ne ñii li ñuy nas di ko nocc, bés bu yeggee fi Sénégal jëm du baax ci Sénégalais yi, man damaa rocceeku taxaw dénoncé ko. Waaw, dama rocceeku taxaw dénoncé ko. Ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na, mais mbir maa ngi continuer di leer, confirmation yaa ngi continuer di feeñ. Tey jàpp nañ kilifa bu kër gi, suba danañ jàppaat keneen, ginnaaw suba danañ jàppaat keneen, parce que ñoom ñëpp ci lu lëndëm la ñuy dox, kenn doxu ci lu leer. Parce que lu tax mën a doxuñ ci lu leer? Parce que soo leen dégloo seeni discours, ñoom seeni discours mooy na réew mi tàkk, na réew mi boy. Parce que su boyee tàkkee, ñoom seeni teg dil day suulu, seeni njuuj njaaj, seeni luubal kenn du ko mën a feeñal. Parce que moo tax saa su nekk seeni discours ak seeni wax mooy na réew mi tàkk, na jax, révolution, joxe leen seen bakkan yi. Te doo ci gis seen njaboot yi, doo ci gis seen doom yi, doo ci gis seen rakk yi, doo ci gis seen mag yi. Barke Rasulaay, doo leen ci gis. Kon nag ñun ñoo war a yeewu, ànd ak suñu xel ak xalaat. Waaw, fii nag ku yaru di yeewoo, alalu borom barke ngay nekk, dañ lay jëriñoo mais doo jëriñ sa bopp. Ci lu leer laa leen tegal. Waaw, li xew Côte d'Ivoire, su ngeen gisee ma joxe ci exemple bi, mooy war na dox def jàngat bépp doomu sénégalais. Waaw, amul benn dëkk Afrique buñ la mën a wax fii Afrique na la guerre na, xeex na, def na guerre civile, après dëkk ba nekk ci jàmm. Amul, amul fii ci Afrique, te du ngeen ko gis mukk ci Afrique. Dëkk bu ci xeex da ngay perte. Gis nañ fi Nigéria, gis nañ fi Mali, gis nañ fi Libye, gis nañ fi Côte d'Ivoire, gis nañ fi dëkk yu bëri xeexa leen delloo ginnaaw. Parce que jàmm ci la lépp xaj, jàmm ci la lépp xaj. Kun man candidat bi bëgg jàmm laa bëgg, kun man président bi bëgg jàmm laa bëgg. Kun yow Sénégal bi, fexeel nga bëgg candidat bi nga xam ne moom ci jàmm lay dox, jàmm lay wax, jàmm la bëggal réew mi. Bëggal candidat boobu parce que mooy sa njëriñ yow. Bëggal président boo xam ne jàmm la bëgg, ci jàmm lay dox, jàmm lay woote, parce que mooy sa njëriñ, parce que jàmm ci la lépp xaj. Man kuy woote jàmm laa gëm, ku bëgg jàmm laa gëm ci réew mi, moom laa gëm. Am naa ci plein droit saaga leen, sos leen, wax leen lu leen neex, wax leen lu leen neex. Man lijjantuwu leen, lijjantuwuma leen, parce que li may wax mënu leen ma ko teree wax, li may dénoncé mënu leen ma ko teree dénoncé. Barke Rasulaay, ci lu leer laa leen di tegal, lu leer laa leen di wax. Candidat boobu moo jar a bëgg, président boobu moo jar a bëgg, mooy ki bëgg jàmm. Lii laa ñëwoon di ko live di wax ne kilifa nag, kilifa bu Y'en a marre, nga ne dañ lay taxal, nga ne dañ lay tuumaal, nga ne lii ñuy teg sa der yëpp dañoo bëgg a yàq sa combat. Kilifa, yow tiriyaa nga, sàcc nga, te dana gën a leer, te danañ ko gën a génnee, danañ ko gën a fësal. Non, du caaxaan, mbir mi dana gën a leer. Kilifa Y'en a marre, Y'en a marre, yéen seeni dossier dafa bari. Seeni dossier su ko Sénégalais yi tegee ci table, bés bu ñu ko tegee ci table bi, ñëpp baleen, ñëpp a leen di weddi, ñëpp ay génn ci yéen. Te soo taxawee nag dëggal sa bopp, danañ teg yeneen audio yoo xam ne nii, xoolal, yow la, yow ngay teg deal, ngay teg deal ci audio yooyu. Ay sa ay tëriyaa ngeen quoi, gëmu leen Sénégal. Li laa ñëwoon, xam nga, di ko live, dama ne woon mënuma ci ñàkk a wax quoi, foog ma génn wax ci, parce que loo xam ne la dañ ci war a dimbale Sénégalais yi, ñu yeewu ci, yeewu ci gaa yi nga xam ne ñoom dara nekkul seen mbir lu dul yàq Sénégal, saltel suñu dëkk bi. Ngir lan? Ngir li seen intérêt personnel bi nga xam ne moom lañ am, li war a dugg seen biir poche yi. Loolu rek a tax li ñuy def ñoom ñu koy continuer di def. Waaye nag ñun Yàlla dimbale nañu ba ay gor lañ, ay garmi lañ. Danañ taxaw di dénoncer dëgg jooju, parce que ñun dara jënduñu, xaalis jënduñu, amul benn nit bu am suñu njëg pour jënd ñu. Barke alxuraani karim, man bëgg baay bañkat, man activiste laa, activiste bu mag laa. Man damay xeex ngir bëgg Sénégal. Man bëgg baay bañkat, man marchand ambulant laa. Damay ambulant, heure bu ma bëggee xeexal Sénégal damay teg sama ambulant bi, taxaw dëggal sama bopp, xeexal Sénégal. Su ma paree delluwaat ci sama liggéey.
Kun yéen ñii nga xam ne da ngeen di xaacu di yuuxu fi naan ay activiste ngeen, muy Abdou Karim Gueye, muy kilifa bu Y'en a marre, ana seen liggéey? Ana seen xëy? Amu leen xëy. Manifestation ngeen bëgg a jël def comme xëy. Fen sos askan wi moom ngeen bëgg a jël def ko liggéey, te loolu du liggéey. Manifestation du ab métier. Génn ci réseaux sociaux yi di mbel mbel, nekk ci télé ak rajo yi di ratatati, loolu du am xëy. Uti leen liggéey. Marchand ambulant liggéey la, taaba taaba maçon liggéey la, lépp lu ngeen mën a def liggéey la. Parce que su fekkee liggéeyu leen, bëgg a nekk di wax guddeeg bëccëg te amu leen am xëy, da ngeen dugg ci ay falsifié passeport, ay visa, ay falsifié lu ne da ngeen ko falsifié, parce que nangu leen a liggéey yi, nangu leen a uti am xëy. Nit day am liggéey, nit day am xëy, nit day am xëy. Loolu mooy dëgg. Waaw, ak booy boobu nekk Medina, booy bu bëri wax boobu rek, xaw ma nu mu tuddati sax, xaw ma làmmiñu askan wi, xaw mooy borom làmmiñ bu dotom boobu rek. Demal nga utim xëy, demal nga uti liggéey. Liggéey bul xeeb dara. Nit da ngay gëm sa bopp, da ngay gëm sa bopp te bul complexe. Man complexe wu ma, dama gëm sama bopp. Man damay dem dóori waar, taqale ambulant, jënd ak njaay. Comprendre? Su ma waree xeexal Sénégal, ma génn xeexal Sénégal. Li may lekk mu lew ma dongo. Loolu laa gëm. Mais yi ngeen di def nii, ñàkkam xëy rek moo tax ngeen di dugg ci li ngeen war a dugg. Lu ne ngeen dugg ci, lu ne ngeen falsifié ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziyaara ñëpp, di wax gars yi il faut ñu continuer di xeex pour sensibiliser sénégalais yi, pour wax ak sénégalais yi ñi bàyyi seen xel ne Sénégal dañoo war a yeewu, jeunes yi dañu war a yeewu, jeunesse bi dañoo war a yeewu. Le combat nag continuer, buñ tiit, buñ ragal, yàgg-yàgg dañuy am dëgg, parce que ñun ñoo nekk ci dëgg ci kàttanu Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.